Rek ne kon bu ñu nee Ada Fass ba mu sax ba sax a sax jóge fa ne Aada Ndakaaru, kon tur yi gën naa yaatu, gën na ubbeeku.
Aada Ndakaaru.
Kon bokk jox ne aussi bu ma laalee ci pàccu Ada Fass, fa ma wàññeekuwaat ci pàccu Lac de Guiers.
Ah oui.
Loolu mooy logique. Bi ki topp moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Man dama doon dégg Jato. Jato moom moo ma xamal luy turu Jato mooy lan. Mu ne ko mais le Jato, le Jato mooy lan? Mu ne ma Jato mooy gaynde. Bu fekkee damaa juum, ñu jubbanti ma.
Waaw.
Ah, Lac, Jato mooy gaynde.
Effectivement.
Noonu la, noonu la.
Nee na noonu la.
Kon macha Allah, moo tax mu dëkk ci gox boo xamante ne moom fa mu daloon, ñu ngi tuxale woon diggante Angal Gumbaak fiij mi. Yaakaar naa ne ba ñu demee Géejawaay tamit, turu bu ñu jógee fiij mi ci biir Ndakaaru Njaay ba tey nekk ci biir Medina, moo dem tuddiwaat fiij mi ci. Donc nga Géejawaay nag taxuma koo miin, waaye xam naa ci ay tur yoo xamante ne xëy na lim bi dina ma xaw a jafe, mais en tout cas daal ku ci nekk yaa ngi dëkk ci gox boo xamante ne yàgg naa ngemb champion mu ñëw bëri si. Géejawaay boobu bu ñu fay tàmbalee di lim ay mbër ci li ñu xamagum suñu cosaan, dañuy wëlbati ko rek ne Daouda Fall, ne Alioune Fall mi ko mag, ah, ne Madiaw Ndiaye, ne Balla Gaye, ah, di lim, di lim, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba ci ne ko Yàlla yërëm Balla Gaye mi nga xamante ne figure emblématique la, numéro 1 ci biir Géejawaay, nekkoon suñu ay grand frère, may ñu ay chance ñu bëri tey. Moo tax combat bi taarix bu mag la. Tey jii bu ñu dee pesé, dañ naan Lac de Guiers numéro 2 dafa may chance Ada Fass.
Effectivement.
Ni mu ay Balla Gaye may woon chance Moustapha Gueye, ay Mohamed Ali may woon chance Moustapha Gueye. Mu am nag benn kul boo xamante ne tey dafay diisal combat bi, dafay jox combat bi beneen dayo, surtout ci population bi nga xamante ne ñooy la population de Fass. Tey Guédiawaye dañu bëgg a ñëw confirmer seen champion, Fass bëgg a ñëw def renouveau, bëgg a dugg dans la cour des grands. Ba pare Lac de Guiers mi ku nekk xam na ne moom laa mujj a bëreel su ma juumul ci sama carrière.
Balla Gaye. Balla Gaye.
Balla Gaye laa mujj a bëreel. Donc ñaar mujj a bëreel, Balla Gaye laa ci jiital, teg ci Lac de Guiers.
Balla Gaye nga mujj a bëreel.
Lac de Guiers laa jiital, mu daan ma.
Lac de Guiers nga bëreel teg ci Balla
O te tey jii nag suñu doom màgg na ba tolloog moom, ah, ñu yaakaar ne rek dafa war a ñëw rek faxas, nettoyé, jubbanti situation bi.
Ada. Dégg nga père li mu wax.
Ada wuyul.
Nee na Lac de Guiers ak Balla Gaye la mujjee bëreel. Tey am nga chance bëre ak Lac de Guiers numéro 2, ndax da ngay faxas li nga xamante ne Lac de Guiers defoon na ko biir Fass ak biir Ndakaaru?
Non, moom daf fi dara de, daf fi dara. Combat boobu père moo ko may, ndax def na quatre appuis ba pare père tourné, nga xam ne loolu du ndam. Loolu du dara, loolu du ndam de. Waaw, la 4 avril lay leer.
Moo daan Lac de Guiers dafa daan Batika. Fass la jóge woon. Daan Babacar Diallo.
Babacar Diallo.
2004 wala 2006.
Daan Papa Sow.
Fass.
Ban année la?
Daan Papa Sow.
Ban année?
Fass.
Daan Père Moustapha Gueye mi toog.
Fass.
Waxal ak kooku wala mu daan da nga wax ak moom.
Ah, Lac de Guiers, Lamine, Lac de Guiers, est-ce que du roi des arènes nu Ndakaaru? Min na Ndakaaru de. Ndax xam naa ne Fass moom, bu fekkee ne écurie bu mag, écurie Fass moom, macha Allah.
Min Dakar moo tax bu dem Rebeuss.
Ah, dégguma li nga wax de.
Moo tax mu dem Rebeuss.
Mais Lamine, lim la laaj dane la.
Waaw.
Lac de Guiers Li mu def Ndakaaru.
Nañ yem ci cadre bi rek.
Waaw.
Ada Fass, yow ngay xale bi fournil Père Tafa Gueye nee na doomam màgg na ba tolloog yow di bëreeg moom.
Ñaata mois la fanaan biir Ndakaaru?
Non, loolu moom nga koy wax de.
Waaw, kon loolu du fee. Moo tax la 4 day ñëw daanu ñibbi, moo ngi ni toog.
La 4?
Jàkkaarloog man day ñëw daanu ñibbi.
Ci nan lay daanoo, ci xeex wala ci bëre?
Du xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Ah non, Lamine, loolu duma ko laal.
Non, dama bëgg ñoom ñaar ñu bàyyi leen ñu waxtaan.
Non Lamine, loolu duma ko laal, yow koy noppil. Nee na bu xeexee loo wax Ada?
Bu xeexee.
Waaw.
Maa la ko wax, ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Pare naa ci de, Lac, maa ngi lay déglu.
Lac, yow la Sénégal yëpp di déglu.
Waaw, mais Modou Anta.
Waaw, champion.
Modou Anta, booy bi yaramam commencé na tàng rek, demaguñu fenn. Na dal rek.
Ah, moo ma jaaxal kay.
Man lay waxal.
Waaw, Ada wuyu.
Wax boobu laay may dégg balaa may dégg nga ne yow laay waxal, yow yaay kan?
Duma daan
Lac de Guiers 2, Pape An Cissé nga tudd. Man ma tudd Adama Correa. Kon la 4 amul dara luy yomb. Boo bëggee dégg-dégg, yaa ngi wax sànq temps yaa ngi nekk si réseaux sociaux di wax rek. La 4 li ngay wax fexeel ba dëggal ko, Sénégalais yëpp xam nañ li nga mel. Da ngay ñëw di reculer di daw. Fii amul reculer, la 4 da nga ñëw sampal samay tànk, ma sampal samay tànk. Voilà, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la. Voilà, incha Allah rabbi.
Aha, Lac.
Non, non, non.
Waaw.
Yow kay Modou Anta bàyyi leen rek. Lac xam na ne Ada Fass moom lay waxal. Lac tontu Ada Fass.
Modou Anta
Ada Wax ak yow.
Ada tontuwaat la.
Lamine déglul rek, Lamine déglul.
Ada, dama bëgg booy wax ak man nga wàcce sa baat te nga dal. Yaa ngi dégg? Dama bëgg booy wax ak man nga wàcce.
So yow da ngaa yëb de gaynde, da ngaa yëb loo musta yëb si àdduna.
Déglu ma expliqué la, déglu ma la.
Te balaa nga koy xam la kat di nga xam ne sama mag nga de, jox naa la cër de, mais si biir géew bi lu fay neex yëpp man maa koy def bu soobee suñu borom.
Dama ne la booy wax ak man nga wàcce sa baat. Ay gaynde, ma puus tuuti ma mën a jàkkaarloo kii xool ko.
Moo pusal tuuti.
La kat laa wax, luy neex si biir géew yëpp man maa koy def. Di nga xam ne xale bi dafa màgg def jar.
Mën nga toog.
Yee la kat luy neex si biir géew bi yëpp man maa koy def si kàttanu suñu borom. Bu ñu xeexee laa xeex ma duma la, boo bëree ma jàpp la, fooyee la, daan la bu soobee suñu borom.
Tontu ko.
Booy, xamal ki ngay waxal, maa ngi la ko wax sànq ba léegi. Man du ma som morom, du ma som morom. Li ngay wax ni nag,
Damay làmb sa waay nga ne morom yow instant bi nga jëlee avance la morom jeex. Xanaa déggoo lu ma wax?
dama bëgg téye sa làmmiñ bu rëy bi laa la wax, noppil ma ak yow.
Côte d'Ivoire li laa defoon Côte d'Ivoire ñëw ëttal la nga daw, yow tapet nga. Abune prip dëggalal sa bopp sa waay.
Booy, téye sa làmmiñ bu rëy bi, dama bëgg nga téye sa làmmiñ bu rëy bi, yow ngay waxal laa la wax.
Li sport la de, abune prip laa la wax, abune prip nga dëggal sa bopp. Boo dëggalee sa bopp di nga daj loo musa si laa, man maa la ko wax. Boo xeexee say sëriñ da lay nax, boo xeexee laa wax, man maa la ko wax. Si cadre sport ma duma la, boo bëree ma jàpp la, fooyee la, nee la mag nga, damal xaar te incha allah rabi la kat dama lay daan bu soobee suñu borom.
Yow li nga wax sa gëmoo ko yow fu mu ne nii.
Bu soobee suñu borom la kat dama lay daan.
Yow yaay gën a yàlla, yow yaay gën a métti ci mbëri ma dajale.
Te yàlla xam nga ni combat bi tegu ma ko sax si ay musique, si lu ma liggéey benn ñaar, maa la ëpp doole ñetti, maa la ëpp doole, yow maa la ëpp doole, maa la ëpp doole ñetti yoon.
Yow loolu yow
Boo bëggee dégg-dëgg maa la ëpp doole, maa la ëpp réflexe, maa la dàkk bëre, maa la dàkk xeex, maa la mën, maa la mën fuuf. Te la kat lu may waxee nii loolu laa jëfee si biir géew bi. Sénégal yëpp xam nañ ma, lu ma wax dama koy def bu soobee suñu borom.
baax na, la kat yàggatul di vendredi bi soppi li nga wax na nga ko def de.
Incha allah rabbi, incha allah yàlla na yàlla defal jàmm bala kat.
Waxuma la loolu, dama ne li nga wax na nga ko def laa la wax.
Bu soobee suñu borom la kat yow mii la dëgër rë, yàlla na la yàlla defal jàmm, man maa la ko wax. Ba albune prip foo fekk ma, foo taxaw ma fekk la fa.
Amin.
Yee boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la bu soobee suñu borom, maa la ko wax.
Ah waaw, kon en tout cas maa la wax benn affaire de, yow yaa gën a mbër métti la ci mbër yi ma dajal yëpp yow.
Déggoo ma de, loolu da ngay wax tapet, da ngay wax tapet quoi. Déggoo ma de, man ngay waxal xale bu ndaw bi jël Jóob Sangomar borom dëkk bi nga toog.
Dama lay poser benn question, am nga sañ-sañu taxaw naan da ngay xeex ak man yow? Loolaa lay laaj, question boobu rek laa lay laaj, yow am nga sañ-sañu taxaw di xeex ak man yow?
La kat laa la wax, la kat yow, la kat yow dëggalal sa bopp rek, loolu laa lay wax, bu reculer. Yee bu reculer.
Yow dëggal sa bopp, kan nga koy wax? Kan nga wax dëggal?
Waaw la kat dëggalal sa bopp. Mais yow laa koy wax, yow nga xam ne Sénégal yëpp reculer la la xamee, niil masi niil fii amul niil.
Génneel sama combat booy.
Man musuma niil, musuma niil,
Benn affaire, wallahi am problème yow. Gis nga yi ngay wax nii da ngay gën a aggraver affaire yi rek, yaa ngi aggraver affaire rek.
amul problème, amul problème.
Maa yow nag da ngay calmer affaire yi.